Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Mbokki jullit yi, maa ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di seede ni amul benn buur bu yelloo jaamu ci dëgg te jaamu ko di njëriñ jaam bi, ñàkkaa jaamu di lor jaam bi ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Di seede ni yonentam Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ndawam la, Yàllaa ko yónni ci xeet bi te matal na li ko Yàlla yónni woon. Ginnaaw loolu, di wax ni waxtaan bi gën a dëggu ci waxtaan yi mooy waxtaanee téere Yàlla, te njub bu gën a jub, njub bu ñu war a topp mooy njubu yonente Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Lépp loo xamante ne yom sallallahu alayhi wa sallam defu ko woon ci diine bi te xamu ko woon te jàngale ko woon, képp ku ko sos ci ginnaawam bidaa nga, te bépp bidaa da yóbbee nit ki ci réer, ci réer di lay yóbbee safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, Yàlla subhanahu wa taala mi yebal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf kaa joxaale diine bi tuddu diine lislaam. Ñëpp xam nañu lan mooy diine lislaam, wante diine boobu dafa am diine woo ko ak nga nekk jullit, nga dugg ci diine lislaam ak yow mi jullit noo war a mel yow tamit. Ndax diine lislaam xam nañ ko mat na, dara manqué wu ci, ndaxte diine lislaam mooy diine bu gën a matale ci diine yëpp, diine bu gën a màgg ci diine yëpp, diine bu gën diine yëpp, diine boo xamante ne lépp looy wër ci mbaax ak taar ak rafetaay ak baax ak matale ak loo xamante ne jox na jaam bi ak xam ak yelleefu nit ki, mu ngi ci diine lislaam, bàyyiwul dara, manquéwul dara. Te loolu Yàlla subhanahu wa taala moo ko seede, seedeel ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, lislaam mooy lan? Lislaam mooy nga wommatu topp Yàlla, jaamu Yàlla subhanahu wa taala, sellal ko njaam bi. Nga jaamu Yàlla subhanahu wa taala, nga sellal ni doo jaamu keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Te jaam bi ngay jaamu Yàlla, keneen du ci am wàll, keneen du ci am cër. Yàlla dong moo koy moom te moo koy féetewoo. Yàlla dong nga koy defal, doo ko defal keneen. Te li Yàlla moom doo ko jox keneen, li Yàlla moom doo ci boole keneen. Loolu mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Wante gëm naa Yàlla, wéetal naa Yàlla, wante man diw laa yaakaar, gëm naa Yàlla wala man diw laa kii, déedéet. Kon wéetaloo Yàlla subhanahu wa taala. Am na yoo xamante ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko moom, moom moo ko féetewoo, dañ ko koy bàyyee. Kam moo lay wërsëgal? Yàlla subhanahu wa taala. Sa wërsëg Yàlla koy jaarale sa loxo nit, wante nit yoru sa wërsëg, Yàllaa ko yor. Sa bakkan bi ngay noyyi di dund, Yàlla subhanahu wa taala moo ko yor. Saa yu ko neexee su jotee abam da koy yóbbu. Kon lépp yu mel noonu yëpp Yàlla subhanahu wa taala moo ko moom. Kon dañ ko war a wéetal, jox ko lépp lu mu moom. Leneen li mooy nga wommatu ci ndigal yi Yàlla subhanahu wa taala digal, yim la digal ci alquran ak yim la digal ci làmmiñu yonentem. Ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nee na wa ma yantiqu anil hawa, moom du waxantu. Lépp lu mu wax rek Yàllaa ko waxloo, lépp lu mu wax rek Yàllaa ko waxloo. Moom sañul di wax loo xamante ci coobere boppam la, déedéet. Lépp lu mu wax rek Yàllaa ko waxloo. Yàlla ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kon ñoom sallallahu alayhi wa sallam lu mu la digal dafa mel ni Yàllaa la ko digal, lu mu la tere daa mel ni Yàllaa la ko tere. Kon nga womat ci loolu, Yàlla lu mu la digal nga def ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu la digal nga topp ko nga def ko, liñ la tere nga bàyyi ko nga sori ko. Leneen li mooy nga sori, nga génn, nga set wicc ci lépp loo xamante ne bokkaale la. Bokkaale wunte nekk, lépp loo xamante ne jëmale ci bokkaale sax nga sori ko, nga moytu ko. Loolu mooy yow dugg nga ci diine lislaam ginnaaw bi nga seedee ñaari baatu seede yooyu. Kon mbokk yi, suñu xoolee ne jullit boo xamante ne day woote moom jullit la, di woote woo moom day diine woo diine lislaam, diine lislaam daa ñëw matale ngir aar juróomi mbir yi, ngir aar bakkan nit ki, ngir aar alalam, ngir aar askanam ak deram, ngir aar xelam, ngir aar tamit alalam. Kon juróomi yi la nit soxla ko koy aaral, te diine ji diine islaam daf ko kaa sàmmal, aaral ko, teg ay daan yoo xamante ne ci kaw képp koo xamante ni jalgati nga ci yenn ci mbir yi, te tamit teg ay daan yoo xamante képp koo xamante ne wut nga beneen yoon boo jaar ngir nax nit ki, wala ngir egg ci alalam, wala ngir egg ci deram, wala ngir egg ci xelam, wala sax ngir egg ci bakkanam. Lépp yow sa lépp lislaam daf kaa wone, jàngal ko ba mu leer nañu. Suñu xoolee diine bi, Yàlla daf laa indi diine lislaam, nee na nga ko jaamu moom dong. Nee na man digaluma jinne ak nit lu dul ñu jaamu ma, sellal ma njaamu bi. Loolu rek la la digal diine. Yàlla nee na képp koo xamante ne tànn nga beneen diine bu nekkul diine lislaam, du ma ko nangu ci yow. Diine bi Yàlla d'accord mooy diine lislaam. Inna diina inda allah al islam. Nee na wa man yabtagi gayra islaami diinan falan yuqbala minhu. Soo demee ci Yàlla nga indi beneen diine bu nekkul diine lislaam, Yàlla du la ko nangul. Kan mooy nangu jëf yi? Du Yàlla subhanahu wa taala. Moom mu ne soo indee beneen diine bu nekkul diine lislaam, du la ko nangul. Kon diine beneen bu nekkul diine lislaam, Yàlla subhanahu wa taala du ko nangul.
Mbokk yi tamit, diine lislaam su si xasee dugg, amoo droit génn, waroo ci génn. Ku ci génn soppi diineem, jóge ci diine lislaam dem ci beneen diine, lislaam yoonal na dañ kaa war a rey. Kooku dañ kaa war a rey. Yàlla subhanahu wa taala nee na ci alquran, képp koo xamante ni soppi nga sa diine, nga dee nga nekk yéeféer, kon xamal ni kooku nekk na yéeféer. Nee na kooku lépp lu mu jëfoon dañ koy màbbal, la jëfam yépp day neen, day yàqu fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira tamit, bokk na ci waa safara, te Yàlla subhanahu wa taala foofu la koy saxal. Yoon sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xamante ni soppi na diineem dañ ko rey. Kon rey boobu tamit nekkul ci loxo ku nekk la nekk, déedéet, njiitu jullit ñi moo koy taxawal. Leneen mooy lii di alal, nga xamante ne moo gën a jege bakkanu jullit bi, moom la gën a fonk, moom la gën a bëgg. Lislaam tamit daa ñëw jox ku nekk àqam ci alal. Yàlla lu mu la wërsëgale loolu nga moom, lu mu jox keneen, keneen a ko moom. Li nga war a am ci alal am na ay anam yi ngay jaar ba nga am ko, mu tegal la yoon bi ngay jaayantee, nga fegu, nga fagu fagu bu lew, nga wut alal nu mu wut anam bu lew. Loolu yëpp lislaam jàngal na la ko, même ñi ngay jaayantee sax bàyyiwu ci dara, lépp jàngal na ko ba leeral na ko ba araamal lii naan riba, ndaxte lan naxe da ci am. Bañ na sax julli ki ñu nax la say sa alal, mu araamal riba. Bañ na keneen jóge fële nangu sa alal ci doole wala sàcc ko, mu teg charte képp ku sàcc alal dañuy dagg sa loxo. Lépp lislaam tegu ko ngir lan? Ngir nekk koo xamante ne pour tout deret rek, déedéet, ngir tere nit ñi balaa ñuy egg foofu. Alalu jaamur, jaamur ko moom. Looy jëlee alalu jaamur, bu ko jël, bul laal. Lislaam ne li nga moom na nga ko féetewoo, nga doylu ko. Loo moomul bul jéggaan naan da nga koy jëli, soo ko jëlee am na daan bu lay xaar. Kon loolu yëpp day wane ne lislaam aar na alal. Même nit ki su génnee àdduna, ni ñu war a séddalee alalam ci ginnaawam, lépp lislaam jàngal na ko, wane na ko. Kon amuñu droit di jalgati li leneen loo xam, di def leneen loo xam ne lislaam diglewu ko. Yàlla subhanahu wa taala di wax ni bu leen lekkante seen alal seeni biir ci ay caaxaan, ay naxe, ngeen nax nit ki, njublang nit ki, lekk alalam, loolu yëpp dafa xaraam. Moo tax Yonent sallallahu alayhi wasallam di wax ni alalu jullit dafa xaraam nga lekk ci loo xamante ni caaxaan la. Tamit deretam daa xaraam nga tur ko ci caaxaan, ak deram tamit. Lislaam daa ñëw sàmm der yi, aar der yi, sàmm askan yi, njaboot yi, njaboot yi bañ a jaxasoo. Moo tax loolu yëpp mu def nit ki takk soxna, am ay doom, nga bañ a njaaloo, bañ a dem ci loo xamante caaxaan la, njaboot bi tasaaroo. Loolu yëpp lislaam daf kaa organiser ba mu jaar yoon. Même nit ki fekkee dañ kaa fase wala jëkkëram génn àdduna, dañ koy naan na nga toog ab diir ba mu leer ne yow biir bi dara newu ca, amul beneen doom boo xamante ni takk na ci ki dem, nga def soog a dem sëyi feneen. Lépp lislaam daf kaa organiser teg ko ci yoon. Lislaam tamit même bu dul loolu sax dafa araamal jullit di topp awra jullit di ko yërnu, te araamal na ko. Araamal na tamit nga jël wax ju ñaaw di ko teg ci deru jullit, lépp daf kaa araamal. Même soo demee nga tuumaal jullit, am na ay daan yu lay xaar. Même bu dee li ngay tuumaal ci moom dëgg la te amoo ay seede, waroo ko wax. Soo amee ay seede nga soo ko wax, soo amul ay seede am na daan yu ñuy teg, am na ay yat yu ñuy dóor. Yu mel noonu yu bëri lislaam dafa ñëw ngir lan? Aar der jullit, sàmm ko, ñaawal tamit képp koo xamante ne day topp ay awra jullit. Ndax ñoo ne ci xadiis sallallahu alayhi wasallam naan képp koo xamante ne mi ngi topp awra jullit, Yàlla subhanahu wa taala dina topp say awra ba dina la weer bëccëgu ndar kàmm. Tamit mbokk yi, lislaam tamit ñëw ngir aar lii di xel, ndaxte dañ naan xel mooy nit. Lislaam ñëw ngir aar xelu nit ki. Lépp loo xamante ne day yóbbee xelu nit ki muuru, wala nit ki tàgg ko sagoom, wala du ànd ak xelam, lislaam araamal na ko. Lu mel ni sàngara, lu mel ni lépp loo xamante dañ koy tux mu yóbbu sa xel, lépp loo xamante ne day jaxase sa xel, day yàq sa xel, lislaam araamal na ko. Moo tax képp koo xamante ne ànduloo xel, lislaam tegu la dara, dara waru la, lu dul koo xamante ne yaa ko teg sa bopp, yaa wa sabablu loo xamante ne moom moo yóbbu sa xel, loolu moom yaa ko waral. Wante koo xamante ne ab dof la, duñ ko sant julli, duñ ko leen a woor, duñ teggil nañ ko loolu yëpp, ndax lan? Ànduloo xel. Wante ko ànd ak xel tamit, lislaam ne la nañu sàmm sa xel, sàmmal la, aaral la sa xel, nga sàmm sa bopp. Bul dugg ci loo xamante ni day yóbbu sa xel, comme lu mel ni ñoom sàngara gi mel noonu. Mbokk yi tamit, lislaam tamit bokk na ci lu mu gën a fonk, mooy juróomeel bi, mooy bakkanu doomu aadama. Bakkanu doomu aadama lislaam gën a sàmm, gën a fonk, gën a aar. Yàlla subhanahu wa taala nee na képp koo xamante ne tuur nga deretu jullit te nga tey ko, kooku na nga waajal sa pay mooy lan? Mooy jahannam. Te foofu ngay sax, doo ko génn. Dinaa loolu tamit Yàlla dalay mere. Xoolal, Yàlla dugal la jahannam ba noppi, foofu ngay sax, Yàlla mere la tamit, Yàlla rëbb la te waajal la beneen mbugal bu gën a tar. Waliyaasu billah. Képp loolu la moo ko, moo ko def, koo xamante ne daa tuur deret, daa rey jullit, Wa man yaqtul muminan mutaamidan, te nga tey ko, mooy nga agressé ko ngir bëgg jël alalam, nga rey ko, yu mel noonu yëpp, Yàlla subhanahu wa taala nee na kooku jahannama moo koy xaar. Kooku payam jahannama la, safara bu gën a saf, bu gën a metti jahannama la, te foofu lay sax. Te Yàlla da koy mere, Yàlla mere na ko, wa ghadiba allahu alayhi. Te Yàlla subhanahu wa taala bi nga xamante ne moo gën a, moo ëpp yërmaane ku yërëm, benn yërmaane la wàccee fii si àdduna, ci leen yërëm te ñun ñi. Yàlla subhanahu wa taala demee ba mere la, ba rëbb la, génne la si yërmandeem, waajal la ay mbugal yu tara tar, loolu kan moo ko mën a dékku? Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu moo tax lislaam ñëw aar bakkanu jullit bi. Nit ki waroo faat bakkan yow mii sa bopp sax, même bu dee sax da ngay défendre sa alal lañ la wax, mun nga défendre sa alal, wante yow nga dem di faat bakkan nit, déedéet, lislaam yoonu la ko. Lislaam amul fenn fu mu la yoon lee na nga tuur bakkan lu dul jihaad. Te jihaad bi léegi ci ay charte la war a tegu, bu nekkul damay jóg rek am naa xamaasa rek may dem jihaad, déedéet, du noonu. Lépp daa am yoon bu lislaam jaarale. Ci sàmm bi lislaam di sàmm deretu jullit ñi, lislaam ñëw na ci xadiis yi salaa sallam daa tere sax nit ki nga jël ngannaay jëmale ko sa mbokku jullit. Ngannaay da nga jëm jël ko di foo di kaf jëmale ko sa mbokku jullit, même bu dee yéen bokk ndeeg wala baay. Yonent salaa sallam nee na bu kenn ci yéen joxoñ mbokkam jullit ngannaay, même bu dee sax ku mbokk yaay la wala baay la, ndaxte xamoo ba xam seytaan dina dox si diggante ak moom nga tabbe ci benn pax si paxu safara yi. Seytaane daa bëri doole, mun naa def nga gaañ ko wala nga def lenn nga rey ko ci, Yàlla dugal la safara ci loolu. Ndaxte même kaf bi sax dañ ko ci tere. Jël ngànnaay jëmale ko ci ay jullit, yow salaa sallam nee na yow bokkoo ci ñun. Man xamala alayna silaa fa laysa minna. Nga ñëw ci dëkk jullit nga naan nga leen di xeex, yow salaa sallam nee na yow bokkoo ci ñun. Lépp rek ngir sàmm, ngir aar lii di ñuy wax mooy bakkanu jullit. Mbokk yi tamit, yoon salaa sallam nee na mu giiñ ne maa ngi giiñ ci ki nga xamante ne sama bakkan mu ngi ci loxo, mooy Yàlla subhanahu wa taala. Adduna bi yëpp jeex, adduna tukki moo gën a oyof ñu tuur bakkanu benn jullit. Adduna tukki, adduna bi jeex moo gën a oyof ñu tuur bakkanu jullit. Mbokk yi, lii mooy lislaam. Ci tur bi salaam, salaam mooy lan? Mooy jàmm. Kon lislaam jàmm lay woote. Lislaam bëggul kuy jël alalu jàmbur, lislaam bëggul kuy tuur deretu jàmbur, lislaam bëggul kuy yàq deru jàmbur, lislaam bëggul kuy jalgati ci askanu jàmbur. Lii la lislaam ñëw ngir sàmm, ngir aar. Yow miy jullit, soo duggee ci lislaam da nga war a topp ci ndigal yi. Li lislaam digal, lii nga war a def, lii nga war a moytu, lu mu la tere nga bàyyi ko. Boobaa ngay nekk jullit xaqan, fekkee bëgg ngaa doon jullit xaqan. Aqulu ma sami'tum tasma'un, qumu ila salatikum yarhamukumullah.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة.